Baax.
Na démb wa.
Le chef de l'opposition. Waaw, ñëw na démb. Ñu ngi xaar sa première déclaration
Waaw.
ci réew mi. Jàppoo ni peut-être actes yi nga xamante ne nguur gu bees si teg na ko, am na yoo xamante ne dina war a mën a doon rattrapage ci moom.
Ñëwul.
Mu ñëw ci forme yeeg comme ci fond yi, bokk na ci appel à candidature yi jur coow ci réew mi. Certainement mu ñëw ci suba le 15. Ñu ngi xaar engagement ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir dund bi wàññeeku. Su dee ni manqué nañu engagement boobu, jàppoon dina doon matière it ci Amadou Ba ci sortem bii di ñëw fi réew mi toll ak yu mel noonu.
Ama dafa am lu war a leeral balaa muy ñëw ci yi nga wax nii.
Ah.
Dafa am, non, sérieusement. Chef de l'opposition moom moo ko nekk. Parce que li mu jël ci élection yi, ku ko jël dañ la woowee chef de l'opposition. Waaye chef de l'opposition, est-ce que moom la ba tey? Ndax ka ko jiitaloon muy l'ex président de la République, ba tey mu ngi fi. Tey bu fekkee mooy chef de l'opposition ci déggin, moom la ñu war a teg, mais moom dafa jël keneen ne ko fu ma dem maa la yónni. Gis nañ ko ci Daaka, peut-être que moom nekk fi woon. Dafay am beneen délégation boo xam ne ñoom la yóbbu.
Ah oui.
Amadou Ba nag mooy li ma la wax, dafa am lu mu war a leeral, ndax dafa am ay tuuma yu grave yoo xam ne dañ ko tegoon ci kawam ci élection ya.
Mooy lan?
Conseil constitutionnel fii ba ñu ubbi ak commission d'enquête ci Assemblée nationale.
Mooy lan?
Am ay audio yu fuité, ñu naan yu baax laat dañ ko monté ci ñu ne moom moo tax Karim Wade bokkul ci élection présidentielle yi.
Ah.
Dañ ko fàtte. Kon première sortie bi muy wax dañ ci war a andi, parce que bu ñu leen toppoon ci logique boobu ñu nekk tey, du ñu toog fii di wax naan son excellence le président Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République.
Waaye mooy tuuma yi ñu teg ci magistrat yi.
Mhm.
Tuuma yu grave la. En tant que koo xam dañ la tegoon numéro 2 ci parti bi, yaa doon dem nekk candidat, ñu tuumaal ne da nga ger ay hauts magistrats. Kon loolu ba war na baax bés buy def sortie ak fu mu ko munti defee na ko leeral, wax ne qu'est-ce qui s'est passé, ndax audio yooyu dañ koo monté woon, ndax dafa am lu ci am, ak commission d'enquête ba fan la mujjee.
Ah, teggi tuuma.
Muy benn. Ñaareel bu ñu ne chef de l'opposition la, Amadou Ba, bu ñu ko waxee ne waxal lan lay wax. Xam nga li ko dal, dafa am tonton Tafa lu mu wax léegi, muy ca fipp ba waroon dem bu yàgg.
Non, man.
Opposition dafa am lu koy firndeel, du xuloo du xeex, mais opposant boo ko nekkee da ngay fësal na yow opposant nga. Déjà ñëw bu mu ñëw démb du ñëw opposition, du ñëw ku ñu namoon, show bu ndaw dong la woon.
Ah oui, tu penses?
Waaw, ay photo woog vidéo ay namoon nañ la, du loolu. Dafa am lu ñuy xaar ci moom, mu def ko nit ñi xam ne kii c'est le chef de l'opposition, n'est-ce pas?
Mhm.
Ñëw na, dem na, ñëw na, nam moom xaju fi, ndax ba mu fi demee ba mu fi ñëwee yàggul, bañ koy namm yenn namm yi ña ko namm ñoo xam tax ñu namm ko. Peut-être am na ñu ko namm parce que dañoo namm poosam, am na ñu ko namm parce que dañoo namm meetingam. Lan la fi mës a wax loo xam ne wane na ne kii wax dëgg Yàlla moom mooy opposition, moom mooy le chef de l'opposition?
Mais résultat yi ñu génnee ci élection présidentielle yi, moom moo topp ci ginnaaw Diomaye.
Moo ko fal. Waa après qu'est-ce que lan la ko servir?
Après. Mais c'est symbolique quand même.
Waaw, mais man dama
Ah.
Idi,
bëggoon poser benn question.
Mais moo ci topp, bu ñu koy teg ci statistique, moo topp ci Diomaye.
Est-ce que Amadou Ba mooy président wu APR? Attention, damay laajte de.
foofu laa njëkkee.
Voilà.
Waaw, président APR
Kan mooy président APR? Wala secrétaire général?
Macky Sall.
Macky Sall la.
c'est Macky Sall.
Ok, il n'est pas le chef de l'opposition.
Ah, foofu man foofu laay waxee, dama ne li ko def chef de l'opposition mooy résultat yi nga xam ne am na ko ci
Mais nag
Ah ok.
aha, c'est ça.
élection présidentielle ni ko Idrissa Seck amee woon, bañ ko ba koy bañ ba président di ko ne buy
Aha, en 2019, c'est ça.
Mais boobu Idrissa
xëccoo chef de l'opposition.
Yow yaay chef de l'opposition.
Seck moo nekkoon aussi président wu UDM.
Idi, waaw.
Waaw, xam nga moo nekkoon kii wam moom.
Du kii ko du président élément bu ñu envoyé woon nag la au
Waaw,
Waaw,
charbon.
d'accord. Léegi fi
Après
mooy le candidat.
may waxee mooy d'accord,
Mhm.
mooy candidat bu ñu envoyé woon, oui.
dindi lu ma ko mbubbu chef de l'opposition, mais dama
Waaw.
Mhm.
bëgg mu comporter comme étant benn opposant.
Comment?
Comment mooy di ko jëfe.
Mhm.
Ñu ngi koy xaar ci sortie yi, li ma la wax ne moom la ñuy xaar ci moom, loolu il va falloir que mu leeral ko. Chef de l'opposition bu amul parti, Benno Bokk Yaakaar, APR am nañu ko moom, du moom moo ko moom, ndax dafay créer parti te bu fekkoon création parti la sax, ba ñu ko tegee tabb ko, ñu ne moom mooy candidat waa APR, moom la président Macky Sall dem, mu dem ñu fitnaal ko, mu dem Saint-Louis dagg li nga xam mooy campagne présidentielle, ñibbisiwaat ñëw palais, ñu teg ko ñenn na dañ ko teggi, keneen la ñu bëggoon andi, dañuy dàq élection yooyu.
Boobu ci gën. Oui.
Foofu la woon fippoo dem.
Loolu premier signe de défaite déjà loolu.
Bàyyi leen t-shirt yi ñu defaloon, ñu def ci t-shirtu Amadou Ba ak Macky Sall, da ngeen koo gis mu taxawaal ci dëkk bi, dañu commandé ko andi ko fii ci port bu Ndakaar pour mu génn ñu campagne ko.
Waa ana t-shirt ya?
Anamu journaliste ñenn ci ñu jëloon pour jël leen fay leen ñu
Oui, ah oui, quand même yëpp am na.
Dëgg la de.
campagnal ko, ñu ku ci ne dina delloowaat sa dëkk. Dañoo jël ay différentes nationalités, bu Sénégal, bu feneen, bu feneen ak bu feneen, pour jël leen pour ñu def ay campagne.
Yee mbay.
Ñooñu anañu?
Non, loolu c'était peine perdue, jaru ko woon sax.
Xam nga gisoo leen. Kon foofu la waroon fippoo nag, ne leen kat am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla
Ñàkk
Ñàkk Yàlla Yàllaay
Yàllaay buur, président
Yàlla Yàlla
boobu.
Macky Sall kese nekku fi.
Mais nag
Demal boppam, may ma mu ñëw rek, demal boppam, ñu xam ne kat kii opposant la.
Mhm.
Mais mënoo làqatu ci ginnaaw Macky Sall, lu mu wax nga ne waaw. Benn wax la wax bu xaw a méngoo tuuti ne mi ngi fippu, mooy fii ci Parcelles Assainies ba mu fa taxawee di wax naan man ay yi ñuy wax ak yooyu ak yooyu yëngalu maag ay damay kii, du loolu la ñuy xaar ci moom.
Dafa am foo xam boo fa toogee ba kenn fi nga nekkoon ka la faroon wala ña nga àndaloon te ñi ko woon jàppale jàpp, boo gisee ñu bari ci ñenn ñi mere président Macky Sall, parce que dafa am ñoo xam ne ay pro Amadou Ba la ñu woon. Bi mu tasee seen yaakaar nag, ñu xam ne kii fa mu jëm ak ñoom neexatu leen, loolu moo tax ñu mere président Macky Sall.
D'accord, léegi mayel Pape Ousmane mu relance la.
Mais nag mais nag man dinaa wax dara mooy.
Ah, relance oo.
Relance wul de, bu fekkee da ngay relance nga relance, bu dee da ngay wax nga xaar su ma paree nga wax.
Waaw, damay contribuer lu ndaw.
D'accord.
Waaw, lu ndaw rek laa ci bëgg a contribuer. Dafa am par exemple man loo xam te ne man daf ma neex ci Amadou Ba te dama ko bëgg ci langue politique bi.
Yow Amadou xuloowul.
Muy lan?
Mooy ne Amadou Ba fait partie des rares politiques yoo xamante ne même buy opposé wu ak yow wala muy wax ci espace public yi, du wax lu ñu koy jëppee. Mën na wax loo discuter et ça dañ ko soxla ci li ñu jëm.
Mooy il est très poli, il est très poli quand même.
C'est-à-dire on veut ci espace public bi suñuy waxtaan ñu waxtaan li intéressé les Sénégalais, ñu challenge
Oui, il est poli.
Effectivement.
ci. D'autant plus que profil yi nga xamante ne tey ñoo jiite réew mi ak moom am na fu ñu bokkoon. Kon on doit avoir un débat relevé si par exemple maanaam suñu li ñuy wax les politiques publiques, orientation yi ci Amadou Ba joxe bi muy wax naan continuité ci PSE.
Kon yow relance woo waaw, kon kay nga xaar ma daaneel moo pare nga jël.
Xaaral ma ñëw, non, relance ma, damay contribuer ci li may wax.
Ah, yow daaneloo yow it.
Ah waaw,
Daaneel gu ma parce que pare gu ma.
Ayca.
Moom li muy wax nii, ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, seen première sortie bu ñu génnee en tant que candidat, Ousmane Sonko toog fii ci benn hôtel de la place, ñoom dañu ko
Yow kay da ngay tontu kon.
Oui, sol lu weex taal.
joxoñ baaraamu tuuma ne ko Amadou Ba waaw
Ay man mi fa laa bëggoon yow nag jël nga sama lunch waaw. Ah,
Ah, da ngeen koy
mënoo ñoo yem,
jël nga sama lunch waaw.
xuloo. Waaw, kon pàccoo leen plateau.
mës ngaa jël lii ñu ne la tegal, du Ousmane Sonko ko wax, le premier ministre.
Ah.
Donc ji nga li ñuy
D'accord boobu.
Nu ko waxee waay tegal delloo ko fa nga ko jëlee woon.
xaar ci sorteem moom mënoo ñoo yem, delloo ko fa nga ko jëlee woon, n'est-ce pas?
Genre mel waaw.
Waaw, léegi ku mën a toll noonu défier la te yow pipé woo ci benn mot ku la diffamé, yow ku ma toogee fii wax la loo xam du dëgg, balaa ngay génn nga porté ma plainte pour diffamation.
Mais bokk na ci aussi.
Ñoom ñu nekk ñu bokk benn cercle, yaa ngi koy wax, ñu bokk seen ay impôts et domaines, tey ñu retrouvé waat ci langue politique gi, xanaa kon foofu dina neex.
Oui. Dina war a xumb.
moo tax ma ne la moo tax ma ne la man li ma wax dafa leer.
Ah.
Bañu ma
Xam nga Ousmane Sonko rek joxoñ na ko nangam, xaw ma loo moom teg ko doyut pour man.
Oui. Oui, ok.
C'est vrai, waroon naa porter plainte, mais ci cadre campagne électorale lañ nekkoon.
Ah
Oui, oui.
Waaw, ba tey oui.
Léegi génn nañ ci, nañ xaar pour xam léegi au-delà de li xewoon yépp naka la les uns et les autres di déterminer wu.
Luy fa
C'est fondamental. Moo tax ma bëgg ñu jàpp leen. Mën naa juum, mën naa juum, mais li ma jàpp man mooy Amadou Ba biñ ne woon dafa am fu ko président Macky Sall jàpp ak dafa nekkoon ci coalition boo xamante ni xëy na mënul woon wax yi ndax nangam,
Mën na la sol costume kay. Lii.
oui, day génne Sonko après.
génn na ci loolu. Léegi da ciy génn parce que da ngay am Amadou boo xam ne génn na ci ay présidentielle, nat na boppam, am na lu mu doon.
billaay
Il a de l'expérience
Amadou Ba boo xam bu ko neexee tey il a la liberté ne fii laa ne woon, génn naa ci loolu, léegi maa ngi fii defaru.
si.
Am xëy na beneen discours bu uuteeg lañ daan gis. Waaye pour man li jiitu
Mën na ko mere.
Lan moo jiitu?
mooy li ñu yàgg a wax ci moom yëpp mu jàpp du dëgg, mu leeral ko benn te bu mu ci yem.
fa laa njëkkee.
Pour man suñu bëggee gis beneen Amadou Ba mooy war naa mën a jox suite ci tuuma yu ñu yàgg a teg ci moom te du dëgg.
Ok.
Beneen bi ma jàpp ni daf man loolu laa rafetlu ci moom mooy le fait que Amadou Ba kenn.